Dañ koy gis parce que Adji Sarr ba tey àtte guñu ko.
Waaw.
Digganteem ak Adji Sarr, loolu leeragul di. Te Ousmane Sonko bu reppee ba génn Sénégal fii, ba organisation des femmes internationales yi jàkkaarloo moom, bu boobaa ñun ñi nga xam ne suñu premier ministre la, ñu sax dinañu rus. Waaw, parce que par le simple fait que il nous a menti maintes fois et malheureusement, parce que mënuñoo ñàkk wax ci loolu bu fekkente ne ñun dañoo bëgg suñu réew rek te bëgg a wax dëgg. Réew boo ci nekkee ngay aspirer yore yenn ndombol tànk yi, dafa am loo war a muytu, parce que yow sa doole ak sa xam-xam ak sa kattan nekkatul lu yem ci réew mi, mais day jéggi réew.
Bien sûr.
Yaa ngi dégg? Ndax tey jii bu ñu amee suñu ndaw si nga xamante ne moom moo yore affaire étrangère, xaw ma lan, diaspora ak yu mel noonu. Waaw, xam ne moom ci boppam bu génnee rek problème la. Munul wax lu convaincre nit pour mu dugal fi dara wala pour mu négocier benn affaire. Mauritanie ba mu jógee barki Dembo Ndiaye, pour wan la seen voyage yi amul benn njëriñ bu muy indi.
Benn impact quand même.
Voilà, amul impact, c'est-à-dire waaw, ñun gisuñu ci impact bu am conséquent quoi.
Positif.
Léegi yow président wala boog premier ministre Ousmane Sonko, amuloo possibilité génn Afrique. Te Afrique bi sax dafa am foo ciy dem. Te ñooñu ngay dem sax nekkuñu, nañ ma jégal, mais ay référence. Parce que yow bu fekkente ne fa nga doon sànni xeer démb, da ngaa solaat sa daal di fa dem, bu ñu lay accueillir dafa am ñu lay xoolee. Mauritanie gii dem na fa, te moom moo doon tuutil doyadal Mauritanie ak Guinée gii nga xam ne mu ngi fay dugg, yu mel noonu.
Bien sûr.
Pour wan la li gën a ndaw, suñu président de la république si jëmu boppam, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, difficulté ak problème yi mu am pour indi xaalis ci réew mi, xam nga lan la? Ousmane Sonko lañ koy xoolee. C'est-à-dire waaw, mais c'est ça.
Il a raison.
Parce que fu mu dem toog.
Mais il a raison.
Fu mu dem toog demul.
Raison.
Bi mu demee Guinée rek, déjà président Guinée bi waxu ko, Diomaye la doon wax. Te Sonko moo taxaw. Pour wan la ne la problème boobu, tant que ñu ngi koy dund te ñu ngi te moom la ñuy dund, parce que loolu moo fi nekk. Dañuy am problème mu indi xaalis. Xam nga ñoom dañoo raté, parce que Idrissa Seck waxoon na leen ko, newoon na leen Macky Sall bu ngi préparé sortie bu jéggi dayoo. Te su ko génnewee noonu, ku yebu def ko xarit boo buggee am ay relations internationales.
Ah oui.
Macky Sall tey moo nekk li nga xamante ne moom moo nekk ñoom seen débat journalier, moo nekk seen plat national. Macky Sall, ñoom fu ñu jógee ci Macky Sall la ñuy tirer. Alors que Macky Sall fu mu solee dàllam def voyage boo xamante ni yow maanaam daal du yow, toujours da lay yéem.
Bien sûr.
Toujours da lay yéem ci ay tolluwaay, ay dimension. Te yow yaa ngi nekk président de la république, moom nekkatu ko. Yow mënuloo am moom lu mu amul, parce que c'est président assemblée lu mu doon wax que ñoom fu ñu bëgg a dem, Macky Sall jiitu leen fa yàq seen der, wala boog am ko leen fa jiitu yàq seen der. Yow nga yore avion bi, yore suñu budget, yore suñu yëpp, kee yorul dara di la mën a jiitu di yàq sa der.
Waaw, parce que jëlul responsabilité am.
Parce que yow yaa yàq sa deru bopp.
Mais jëlul responsabilité am.
Gis nga, c'est ça, te mooy li nga doon wax léegi rek.
C'est ça.
C'est-à-dire ñoom ñoo yàq seen bopp.
Voilà.
Mënumaa toog man yore samay produit di jaay produit bi, ku ñëw man la produit bi def ma ko jëndee, ka ko doon jaay da doon fen, produit bi lii baaxut, lee baaxut, lee baaxut, ba pare yow nga bëgg a jaay produit bi, ku koy jënd?
Ah oui, nga dëgg.
Mais investisseurs yi du ñu ay dof.
Dañu ay dof.
Les gens investissent des milliards pour en récolter des milliards au retour.
Des milliards. Absolument. Absolument.
Léegi nag yow naka ngay ñëwee ci réew moo xamante ne nit ñi ñu ngi doon jiixi jaaxa naan war nañ faa teg suñu tànk wala waruñ faa teg suñu tànk, ndax lan? Ay film yi nga xam ne yu ci ëpp doole yow yaa ko doon monter, yow ak say nit, ñenn ñi di jël dëkk bi di taal, ngay filmer, di partager ci réseaux sociaux yi.
Ak di woote.
Di woote.
Ak di woote.
Appel à l'insurrection. Dëkk bi jaxasoo, fu ne nga taal. Ba pare tey nga ñëw toog nga ne léegi loolu ma taaloon daal sax léegi daal grawul, mais li taxoon ma taal ko mooy gars yi ñoo fenoon, ñoo defoon li, ñoo defoon lee. Yow ba ngay wax boobu ba léegi, yow looy def? Xoolal, qu'on se dise la vérité. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nañu jël seen responsabilité. Xool lépp loo xamante ne nit da koy war a wax mu nekk safaanu dëgg, des contre-vérités, ñu éviter ko.
Ah oui.
Tey wax nit ñi dëgg. Tant qu'il continue de nous mentir, de mentir à l'international même, pour ñu am investisseur bu dëggu, te investisseur moom vraiment mënuñu am ku ëpp doole banque yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk di lebal àdduna bi yëpp, Banque mondiale ak FMI. Ñooñu ñooy nafa àdduna bi. Le monde, c'est comme un village planétaire. Le Sénégal ne peut pas se démarquer du monde. C'est pas possible.
D'accord.
Kon li ñu war a def mooy fexe nu ñu convaincre ñenn ñi. Te def nañu vraiment tëgg ndënd ak sémmiñ moom xës na dem. Xanaa ñu jéem a fooriwaat beneen ndënd, ndax Ousmane Sonko li mu wax Dafa yàq xar kanamu Sénégal niveau international, ci kanamu banque yi, ci kanamu Banque mondiale, FMI, ak ci kanamu sax investisseurs yi nga xam ay bonne volonté la ñu am. Seen i motivation ak seen i intention ñëw fi ba si Trump bi mujjee toog nii. Kaawu Sénégal ma nee nañ Afrique la, 300 et quelques milliards de dollars yooyu, xaw ma lan, pour Afrique la woon. Mais man dama ne comme Afrique mooy buntu Sénégal mooy buntu Afrique. Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, ci man, ci sama analyse bu gàtt, melokaanu Sénégal tey moo tax Trump bloqué milliards am yooyu waroon dugg Afrique. Et c'est malheureux.
Ah oui, c'est malheureux. D'accord. Alors c'est malheureux, mais dañuy wax un peu ci li nga xamante ne si moo di ñeel suñu diplomatie ak notre ministre madame Yacine Fall. Ñu gis ay nombre culture yoo xamante ni si mu ci wetam, mais biñ koy fal ñu bëri waxoon nañ ne profil est là, xam-xam bu man lu devant ministre yi lay defal. Alors lan nga mën ban approche ngay def ci moom ak li mu fi jot a def diggante boobaak ba léegi?
Waaw, xam nga soxna si.